Tampama, tampama walla yo walla e ittana e o ñaw corona. Yo Allah wallu e.
Fire pon the
Corona, corona ye moolu turubaŋ.
Corona.
Ko tumbu kasara foɲo jaw, corona ye moolu turubaŋ.
Corona na hulɓini.
Corona, corona ye moolu turubaŋ.
Corona.
Ko tumbu kasara foɲo jaw, corona ye moolu turubaŋ.
Ɗin wara ɗi hunna saare nde.
Waaw, mais sama gars yi, avec distanciation bi ngeen di dégg, je crois que bu amee benn masque jaru ko quoi. Parce que jotaay bi tamit mënul ñàkk ah.
Jotaay
gisee fu ñuy jokkoo quoi.
Jotaay moom mënul ñàkk quoi. Donc ñun nañu respecté distanciation bi. Kaas yi aussi ñu xool bu baax ni ñuy dawalee quoi. Suñu jotaay ñu xool ni ñuy toogee, jotaay mënul ñàkk. Day mate du mate, bul joxe sa baat.
Yee sa waay, daa mel ni li ngeen wax fii nii yëpp dëgg la. Waaw, corona am na amul, day matte du matte, ñun daal dañu def suñu propre mesure, respecter gestes barrières yi.
Oh, sa waay, xelal ñu caayan bi ñu naan, nga wax nga bàyyi sa wax ju bëri ji booy.
Sa waay, déglu bu baax kii lim lay tegal nii, lu am solo la nekk di wax quoi.
Bolivie. Gaan da nga baax rek yow. Yee booy, buur a ngi ñëw booy, xoolal yeel yi magum la.
Mais baay, foo toll ci loolu bi gaan?
Waaye fii nii nag lëwal naa la wax benn affaire de, boo yorul sa kaas doon naan.
Baay, looy teg nii? Man seen règlement yi man nekkuma si de, jox ma kaas ma naan.
Fii booy, soo bëggee naan demal uti kaas, fii ku nekk ak kaasam.
Suñu waaj demal dëgg lu ñu lay wax, corona fi ne te jógee ko fi sama suñu kaas yaa ko kenn du
Kasara foɲo jaw, corona ye moolu turubaŋ.
Ɗin wara ɗi hunna saare nde.
Voilà, nii la. Mais tuutee fi des nag.
Man la, man la.
Sama gars yi, ndem jotaay munta ñàkk, nañu fexe képp kuy ñëw jotaay nga respecté mesure barrières yi, distanciation sociale, nga def sa masque, nga yor sa kaasu bopp.
Corona janjang tabang yemolu turubang stop. Amul garab day wale, bu la dalee day faate, sikki na lakkandoo ngir Yàlla resté safe.
Nañu moytu dajaloo, dajaloo bi wóorule, créé na contact yi voyagé lo virus bi. Li ci gën a graaw yaa des porteurs sains, maanaam ñu koy yor te duñu feebar mukk. Ya Allah won balo julɓe mayi surama tawa loraka.